Ñu ngi sant ki yeyoo ñu sant ko. Alhamdulillah. Ñu ngi sant ki digle ne nañu tabax jàkka yi, nañu fal ay imaam. Ñu ngi koy sant, di sukkandiku ci moom, di ko ñaanuk njub, di muslu ci moom suñu ayu bakkan, suñuy jëf yu ñaaw ak suñuy gàttañlu, di ko ñaan njéggal. Këpp rek ku mu baaxee njub, kenn mënu koo réeral. Ku mu bàyyi ci maandoom ba mu réer, kenn mënatu koo delloosi. Ñu ngi koy seedeel moom buur boobu, moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Sañ-sañam, man-manam wéetee na ko, da koy doxalee nu ko soobeek fu ko soob, bokk ko kenn, xaaru ca kenn. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn doy nañu, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi xeñtu sunnaam, di wéyale ndigalam, di sori ab tereem. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla ak yittewoo imaam yi. Laaj leen imaam yi liñ leen war a defal, ngeen jox leen li ngeen leen war a defal, moo yittewoo leen, jàppale leen, dimbale leen. Yéen imaam yi, ragal leen Yàlla te ngeen jàngal nit ñi seeni diine, te ngeen jubbanti leen ci liy defar société bi, defar diine ji, defar àllaaxira. Yéen ay responsable ci leeralal ko nit ñi. Mbokk jullit yi, nañu xam ne personnage bi ëpp solo ci société bi mooy imam. Personnage boobu dong mooy dajeeg mbooloom juróomi yoon ci bés bi. Kon ko mooy personnage bi ëpp importance ci société bi, ndaxte day dajeeg ay nitam juróomi yoon ci bés bi, nemmeeku leen, saafuwanteeg moom, gisanteeg ñoom. Kon kooku dañ koo war a yittewoo, ndaxte def leen di jiite. Yemuñu ca jiite ba, waaye dañ koy roy ci yëngatoom ak ci tekkaaral. Lu mu def rek ñu def ko. Kon amul beneen personnage bu mel noonu ci société, amul. Bu waxee nga wax, bu sëggee nga sëgg, bu toogee nga toog, bu geesoo nga geeso. Kon loolu du caaxaan. Kon kooku dañ ko war a yittewoo. Bu ñu nee tuddu doom, ñu ne imaam. Takk sëy, ñu ne imaam. Nit ki faatu na, ñu ne imaam. Bu dee mooy joxe tur yi, mooy takk sëy yi, mooy ñaanal néew yi. Kon ban personnage moo mun a taxaw ci yitte yi? Amul. Amul benn personnage bu jegee nii société bi, nekk ak société bi, xam leen, di saafuwanteeg ñoom, di jonjoog ñoom, di faj seeni soxla. Personnage boobu amul. Kon kooku mooy imaam. Kon gis nañ ne moo ëpp importance ci société bi. Kon yow imaam, ragalal Yàlla. Lépp looy jëf, looy wax, na doon ngërmande Yàlla nga ciy sàkku.
Kon yow imaam, xamal ne nekkoo directeur société, xamal ne nekkoo représentant mboolo, xamal ne nekkuloo chef coutumier, lii yëpp nekkoo ko. Kon yow yaay kan? Yow yaay ki yore benn néeg ci néegu Yàlla yi, benn néeg ci néegu Yàlla yi. Ñii ñu wax yépp ñu ngi sa gannaaw, ñii ñu wax yépp, représentant yeeg chef yeeg lépp ñu ngi sa gannaaw. Kon yow sag njaboot dafa yaatu, ña ngay jiite fu ne ñu nga fa, parti politique bu ne ñu ngi ca bokk. Kon yow imaam, lii moo nekk sa gannaaw. Kon ragalal Yàlla, jaamul Yàlla ci ñii, na nga xam ne sa responsabilité bokkul ak benn responsabilité. Kon yow imaam, jëlal aaya bi nga def ko sa kanam, mooy jàkka yi Yàllaa ko moom, bu fa siiwal ku dul Yàlla. Jàkka yi Yàllaa ko moom, bu fa samp lu dul Yàlla. Loolu mooy sa responsabilité ci taxawaay boobu nga war a taxaw. Waaye nag na nga ñaan Yàlla mu jàppale la ña ngay jiite doon ñu ragal Yàlla. Loolu la borom bi subhanahu wa taala wax, mu boole ko ci ñii texe, ñii wax ne yow sama borom, may ma njaboot gu baax, may ma njaboot gu mucc ayib, may ma njaboot gu ñuy bégee, waaye baaxee ma nag ma jiite ñu ragal Yàlla, baaxee ma ma jiite ñu ragal Yàlla, ndaxte ñoom ñooy déglu di dégg, ñooy dégg la ñuy wax. Yow imam bi, xamal ne boo nekkoon boroom xam-xam, nga xam la nga jiite mooy lan, nga taxaw na nga war a taxawee, société bi ku xamul diineem du fi ne. Nga nekk boroom xam-xam, xam li nga jiite lan la, nga jox ko àqam, jox ko gëddam, kon société bi ku xamul diineem du fi ne. Juróomi yoon da ngay dajeek ñoom, juróomi yoon da ngay dajeek ñoom, waxtu wu ne nga joxe benn baat, benn. Booy génn sa kër lii ngay wax, beneen bi booy tëdd lii ngay wax, beneen bi boo yeewoo lii ngay wax, booy dugg jàkk lii la, booy dugg duus lii la, nga saxal ko. Yàlla baaxe la nga jiite leen 20 ans, ndax ku xamul diineem dina fa des. Imaam yi yépp def ko, taxawee taxawaay boobu. Kon nañu bàyyi xel, lu bari ci imaam yi dañu échec, wala lu bari ci imaam yi yëguñu gëdd bi ñu yore, wala lu bari ci imaam yi amuñu xam-xamu li ñu yore, wala yeeyoowuñu ko. Kon imaama du caaxaan, liggéey la boo xam ne moo raw liggéey yépp, gën a jafe liggéey yépp, ëpp responsabilité liggéey yépp. Boo gisee ba léegi nit ñi des, ñii mënuñu fatiha, ñii xamuñu lii, ñii laa, ñii laa, responsabilité imaam yi mu ngi ci. Kon yéen imaam yi, fekkoon ne di ngeen di orienté nit ñi, orientation bu mucc ayib, orientation bu leer, orientation bu sori parparloo ak sot-sotloo, orientation bu sori delluwaay ak fa nga féete, ngay wax te Yàlla tax, ngay jëf lu leer, lu ñu xam, lu ànd ak xam-xam, la saluhal mujtama. Ni kon société bi yépp dina baax, du bari ay jafe-jafe. Kon yéen imaam yi, nekk leen ñu baax, di baaxal.
Jaamu Yàlla, sori safaan. Yéen imaam yi, borom bi subhanahu wa taala am na lum leen jagleel. Jagleel na leen occasion waxtaan ak nit ñi. Keneen amu ko ku dul imaam. Occasion waxtaan ak nit ñi mooy déglu imaam bésuk ajjuma, Yàlla def ko jaamu Yàlla. Déglu imaam, tekkaaral bi ngay tekkaaral déglu ko, jaamu Yàlla lañ koy jàppee. Bañ a déglu imaam day doon sabab doo am tiyaabo ajjuma. Baat rek boo ko waxee, baat rek boo ne sa mbokk noppil rek, yonent bi ne wax nga, sa aljuma yàqu na, amatoo ci tiyaabo. Waaye imaam yi nañu ragal Yàlla. Xoolal occasion boobu rek nga am ngir mun a waxtaan ak nit ñi, orienté leen, jubbanti leen, xamal leen, won leen dëgg, xippi seeni bët, moytuloo leen fitna, moytuloo leen xiiroo, moytuloo leen ŋaayoo, waxal leen loo xam ne dañ koy jëriñoo ci seen diine, jëriñoo ko ci seen aduna. Kon position boobu bu ko imaam yi xamoon dal di ci taxaw, jubbanti nit ñi, ni kon jafe-jafe ak fitna yi nga xam ne ñu ngi koy gis te mun naa indi xiiroo, mun naa indi ŋaayoo, mun naa indi tuuru deret, mun naa indi yàq, ni kon yooyu yépp du am. Ni kon société bi day doon société bu leer boo xam ne lañ cay wax mooy deret du tuuru, am am du yàqu, te dañuy am cohabitation, ata ayus as-silmi, dañuy am dëkkandoo boo xam ne dëkkandoo bu mucc ayib la. Ni ñuy toogee ci jàkka ji, buñ ko transféré woon ci société bi, ni kon jàmm dong ngay am. Ayub bés bu ne imam bi am na occasion ngir waxtaan ci nit ñi. Kon lu xew rek mën na ci jox nit ñi orientation bu mucc ayib. Bu dee imam bi nag sot sot loowul, par parloowul, jéngul, na wax te Yàlla tax, leeral lii nga xam ne mooy dëgg. Kon yow imaam, foo mun a taxaw, bàyyil xel ci responsabilité boobu nga xam ne gàll nañ ko ci sab loos, nga nangu ko. Soo ko mateewul, dellool balaa ngay indi ay jafe-jafe. Soo ko sàgganee, bàyyil bala ngay yàqal keneen koo xam ne moom mënoon na koo taxawee. Kon yow imaam, na nga appliquer waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ku gis ci yéen lu ñaaw, na ko dindi. Ku gis lu ñaaw, mu yóbbaale dëgg, dégg lu ñaaw mu yóbbaale yëg. Dangaa gis lu ñaaw, dangaa dëgg lu ñaaw, dangaa yëg lu ñaaw, mu ne nanga ko dindi. Nanga ko dindi ci sa loxo, boo dul buur manoo ko. Nanga ko dindi ci sa làmmeñ, boo amul xam-xam manoo ko. Nanga ko naqarlu, su fekkee doo buur, amoo xam-xam, naqarlu ko. Mu ne looloo gën a néew nag ci ngëm Yàlla, looloo ci gën a néew. Imaam yi nag, kenn weerantewul ne mën nañoo wax ci seen gémmiñ, ndaxte imaam bu manul wax, lu tax ñu koy fal? Koo xam ne iza raa munkaran la yastati an yatakallam bi qillati ilmihi aw bi iyin fi lisaanihi, haza la yastahiqu an yakuna imaman. Bu dee imaam boo xam ne lii xew moom mënu cee wax parce que amul xam-xamam, wala mënu cee wax parce que làmmeñam dafa rasu, yaa axi, bul lor sa bopp, doo imaam, soril, nga jox keneen ku mun a orienté, parce que jàkka du caaxaan. Boo gisee borom bi subhanahu wa taala def ko, da ci am jubluwaay. Il faut ñuy delloo si nit ñi ci lii nga xam ne mooy diineeg Yàlla, lii nga xam ne mooy njubug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon imaam yi dañu war a wax. Kon bu ñu gisee lu ñaaw, noppee ko, waxuñu ca, ñoo koy layalal seen bopp ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, lii ñu dégg yépp dégg nañu ko. Kon xam nañu ne Imaam bokk na ci personnage yi ëpp solo ci société bi. Loolu moom képp kuy xelaat kenn du ko weerante. Am solo bi ñu am solo yépp nag, amuñu wàll ci trésor public, amuñ ca wàll, kenn considéré wu leen, kenn boolewu leen ci dara. Te li ñuy defar, inspecteur police munu ko, commandant gendarmerie munu ko, ministre de l'intérieur munu ko. Li imaam yi di def, ñoom dong ñoo ko man, amul keneen ku ko man, ndaxte ñoo ko yëg, di ko gis, xam nit ñi, xam seeni jubluwaay, xam seeni dëkkuwaay, xam seeni taxawaay, xam ñi am ak ñi amul, ñi man ak ñi manul, ñi xam ak ñi xamul. Loolu imaam yi ñoo ko xam, amul beneen keneen koo xam ne xam na loolu. Te amuñu benn wàll ci trésor public. Kon ñu ngi jàpp ne loolu c'est injustice, c'est pas normal, du yoon, du yoon. Waaye nag ñoom moom nañu wàkkeerlu ci borom bi subhaanahu wa taala. Lii nag suñ ko amul, nu ñuy taxawee ci jàngale, nu ñuy respecté waxtu yi bay waxtaan ak nit ñi, nuñ koy respecté? Juróomi julli ñooy teewee ca jàkka ja, ajjuma bu nekk nooy waajalee sa xutba, ñëw defar ko mu nekk lu dal, mu nekk lu teey. Ku amul dépense mun na régler xutba? Manta ne. Ku ñu feyee ku ak bor, boo yéegee minbar ba mun ngaa régler ak xutba? Manta ne. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñuy nettali benn imaam dafa jóg di julli ji rek, ñu feyeeku ko bor. Waa ji nag xaw koo sonnal lool ci ne da ko yoreel 1000, na ko fay. Mu dem ñu kabbar, mu sëgg war a wax allahu akbar, moom ba mu sëggee rek ne junni. C'est très normal, c'est très normal. Kon yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon bu état absenté, effacé wu, mais peuple bi moom nañu taxaw, nañu taxaw toppatoo jàkka yi, bàyyi xel ci imaam yi, bàyyi xel ci bilaal yi, ndaxte am na fu ñu féete de. Waaye gannaaw fa ñu féete nag Yàlla la ñuy wax rek, ñu wax leen waa Yàlla, waa Yàlla, noonu rek lañ leen di tuddee. Sénégalais bu la nee waa Yàlla, boo ko xoolee rek ku torox la, koo xam ne ay cëram dafa wàññeeku, wala koo xam ne amul dara, wala koo xam ne xelam nekku fa, wala wala wala, kooku rek la ñuy wax waa Yàlla. Foofu nag la ñu placé al aimma wal muaddinuun, foofu la ñu yóbbu imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy noddukat yi. Mbokk jullit yi, ragal leen Yàlla ci li leen Yàlla jox, ngeen jàppale ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal société bi ci yii ñu tudd yépp. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa taala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina ya rahmanu ya rahimu ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.